Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Alhamdulilahi rabbil alamin, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke Cheikh Abdoul Khafor Mbacké, barke Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam, yàlla na ko saa borom yàggal te wéral ko, mbokk mboolem xalifa yëpp rek. Maanaam xanaa di teew di présenté wu ci kanamu ñi nga xamante ne bi ñoo ñëw ci kër gi tey ci bisub Cheikh Abdoul Khafor Mbacké bii, muy gàmmu gi nga xamante ne bi moom la ñuy ngénte waatee yonante bi. Maanaam man nag ñu ngi may wax Njoogu Si, ma bokk ci ahlu rijaalullaahi, yor kàddu ahlu rijaalullaahi ci ndigalal sëriñ bi. Ñun nag ay rijaal lañu yoo xamante ni bii ñun nooy Baay Faalu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imaam yi. Maanaam di maanaam mbooloo moo xamante ni bii ahlu rijaal lañ ñuy wax, ñuy ñoo xamante ni sëriñ bi dañoo tànn boole ñoog sëriñ Cheikh Mbacké mi nga xamante ni bii kenn la ci yoon wi, yoonu murit moom kenn la ci, ndax jëmm la joo xamante ni bii fenn nii képp ku ne ci yoon wi dox moom ngay roy, bëgg ngaa mel ni mel wala bëgg ngaa def li muy def. Ndax taalibe sëñ Moussa Imam la boo xam ne sëriñ bu ne bëgg naa am taalibe bu mel ne moom, waaye am na ay taalibe boppam yu fi nekk yoo xamante ni bii maanaam ñoom seen bopp bëggatuñoo am beneen sëriñ bu dul sëriñ Cheikh Mbacké Rijaal bu mag bi ta mat. Ndax jëmm la joo xamante ni bii danoo toog ak sëriñam bi mu yaakaar tan yaakaar ko bu boole ñoog moom, mu ne jëmm ji di Cheikh Mbacké day noppal na ma. Loolu nag jàpp naa ne dong bu ne di nga ko sàkku ci sa sëriñ, waaye sëriñ bu ko waxit bëgg lu neex dong taxul nga wax ko, te ndongo lu jëful dara it du ko am. Te waxu sëñ bi nag, sëñ bi da koo wax ñëpp teg ci seen bët, ndax lu sëñ bi laaj moo ci mën, lu sëñ bi santaane moo ci mën, moom sëriñ Cheikh Mbacké Rijaal. Ñun nag dañoo santaat yàlla bu baax a baax bi ñu yàlla tànnee ci biir kër gi, fexe ba nu ànd ak moom, ngir ni biñ tàmbalee di liggéey ak sëñ bi boobu tàbbeegut ci liggéey bi, mi ngi ci loxoy maamam Cheikh Abdoul Khafor Mbacké ki waral bis bii. Jamono yooyu mi ngi ci loxoy sëñ Abdou Khafor, ñu nekk ci liggéey bi di ànd ak Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké imam way juram. Sëñ Moussa imam jamono boobu mi ngi liggéeyal sëñ Abdou Khafor Mbacké ci boppam, xiir ñu sëñ Abdou Khafor Mbacké. Am na jamono yoo xam ne moom bu soxla woon taalibe boppam bi nga xam ne daa jébbal woon ci moom, bu ñëwee danaan damay àbb ci biir kër sëñ Abdou Khafor, day ñëw di àbb si ay dongoom ngir bàyyee gaa yi ak sëñ Abdou Khafor Mbacké. Kon sëñ Abdou Khafor moo yoraloon boppam gaa yi, yaral boppam sëriñ Cheikh Mbacké mii yor gaa yi tey. Kon lii lu yàgg la. Sëñ Abdou Khafor nag waaye yàlla joo xam ne ku ko xamul dégg nga turam ci yoon wii, kenn la ci yoon wi moom sëñ Abdou Khafor. Kon bu yaree jëmm ji di sëriñ Cheikh Mbacké, sëriñ Cheikh ñëw mel nii mu mel ci biir kër sëñ Moussa Mbacké imam, nii rek la war a mel. Ndax boo nee Cheikh Mbacké ñu ne doomi sëñ Moussa Mbacké imam, ñu ne kuy woy juram, ñu ne yaa Bousso Gueye, ñu ne ñan ñooy ay maamam, Maam Mor Jaara Mbacké borom Sam, Cheikh Adama Gueye, ñooñu ñoo di ay maamam. Sëriñ Touba maamam la, Cheikh Adama Gueye maamam la, borom Sam maamam la. Kon kookoy murit pire, kookoo bokk ci murit. Moo tax jëfam ku mu yéem rek da nga koo xamul moom, dañ koo waajal, te ki ko waajal waaye yàlla la moom sëñ Cheikh, ki ko waajal waaye yàlla la. Ñun nag liñ saa borom dimbalee li ci gën a rëy mooy loolu, kim ñu booleel ñu ànd ak moom ci yoon wi nag di dox dox boo xamante ni bi saa su ne ñu ngi dégg jaajëfi sëñ bi. Te sëñ Moussa imam nag jaajëfam yombut de, ndax du wax nit mukk dara ngir bëgg lu la neex. Lu mu wax nit rek am na ca ndigalal yàlla moom sëñ Moussa Mbacké imam. Kon ñoo ngi koy ñaanal saa borom mu yàggal ko te wéral ko. Lii nga xamante ni moom la wuy juróom bu tedd bii bàyyi ci loxoom, muy gàmmu gi nga xam ne sëñ Abdou Khafor da ko tegoon fu kawe, moom sëñ Moussa imam yàlla na ci def lu kawe njortam, yàlla na ci def loo xam ne da ciy daje gërëmal sëñ Abdou Khafor Mbacké. Ñun ñi topp ci ginnaaw nag ñoo ngi ñaan heure bu gestoo gis ñu, ñu topp ci ginnaaw sëriñ Cheikh Mbacké Rijaal bu mag bi tamat. Di ñaanal sëriñ Bassirou Mbacké taawam bi nga xamante ni bi ku ne bëggoon na koo taawloo moom sëriñ Bassirou, borom alxuraan, borom caari mbawoor. Xoolal àll bu mel nii nga jël sab taaw dëj ko fi, lenn taxul nga indi ko fi lu dul defal ay doomi jàmbur, mu nekk fi nag di defere moom sëriñ Bassirou. Képp ku fa mës a indi sa doom ba bis ñëw mu yëkkati sa doom delloo la ko, la nga bëggoon ci moom lépp di nga ko am, dana am yàlla, dana am àdduna. Kon nag moom sëriñ Bassirou Mbacké noo ngi koy ñaan saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke Cheikh Abdoul Khafor Mbacké. Ñu ngi tuubaat bu baax di wàccee kàddu yi, di ñaanal rijaal yii nag Saa borom def leen ay milliardaire, ndax jàmbaar yi lu sëñ Moussa Imam laajte kenn mënu leen ci. Ahlu rijaalullaahi lu mu santaane kenn mënu leen ci. Barke Cheikh Abdoul Xafoor Mbacke. Kon yàlla leen saa borom may doole poos li nga xamante ni fi ne nii moom la Baye Fall yëpp maanaam aajowoo. Ñu ngi tuub bu baax di jégalu, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne ci moom la ñu waroon tàmbalee, saa borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem xalifa rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.